Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba, man su ma naree dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na, ndeysaan.
Barke borom Touba, doole maam Seera Fall, Serigne Touba si Mountakha Mbacké, yàlla fi yàgg te wér. Maam si Ibrahima Fall, Serigne Abdou Mbone Fall, yàlla fi yàgg te wér. Mbokku jullit yi, mbokku taaliba yi, rawat na mbokku internet bi topp Mbectemi TV, ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baalu àq lépp na jëm sëriñ bi. Ginnaaw gu ñu wax tey jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen leen taas seen barke. Tey ñaan Serigne Touba si Mountakha Mbacké yokk ànd wër. Ginnaaw gu ñu jaajëfatale sa maam Cheikh Ibra Fall, tey ñaan Serigne Amdou Modou Mbenda Fall mu fi maam Seera Fall yi yàgg fi daal di ko wër. Ginnaaw guñ jaajëfatale Serigne Modou Aminta Fall jàmbaar xel kom, tey delloo njukkal Serigne Cheikh Fall jëm. Ñu ngi nuyu yëpp, rawat na internet yi topp Mbectemi TV. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci Njaareem, muy màggalu 15 janvier waaye bii di 2023 bi, ànd ceeg waa Rama Masiri bi nga xamante ne jëwriñ El Hadji Ndiaye moo jiite liggéey bi. At mu jot nag mu koy amal fii ci Njaareem, muy ñëw bi nga xam ne ci sëñ bi ñëwoon fii ci Njaareem. Waaye ci loolee nag Mbectemi TV di ci ànd yéen ci liggéey bi, di leen ko wan. Kon mbokk yi, tey ji incha allahu rabbi dinañ ànd ak jëwriñ El Hadji Ndiaye mu leeral ñu bërëb yi nga xamante ne mooy mata ziar gi, fi ci mel ni préfecture bi nga xam ne bu sëñ bi daan ñëw di wuy si gouverneur fa daan toog ca bërëb ba muy ca garab ga. Waaye fi nga xamante ne mooy résidence bi sëñ bi nekkoon ci kër ga, waaye fii nga xamante ne mooy Boukhatoul Moubarak it di kër sëñ bi. Incha allahu rabbi dina ci ànd ak jëwriñ El Hadji Ndiaye mu leeral liggéey bi. Su ko defee nag ñu won leen li nga xamante ne moo ci xew ba guddi incha allahu rabbi ci programme yi, ànd ceeg ñëpp rek ak Mbectemi TV fii ci Njaareem ci màggal Rama Masri bi di 15 janvier 2023. Kon bisimilah.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن.
Fi ñu jaar nii mooy fi nga xam ne moom la sëriñ bi daan jaar, fi la daan jaar ñëw ci résidence bi. Su paree tamit ba signé kii bi ba pare, fii lay jaar, jàdd jaar nii, tàllal nag dem ci résidence bi. Waaw, lu taxoon xaw ma lu nekkoon fii nag, malheureusement dinaa ko gëstu, mais su ñëwaan ba fii daal nii lay jaar. Xam naa booba nag lii nag dara newu fi, xëy na moo nekkoon yoon bi nga xam ne moo normal mu jaar ci. Léegi suñ jógee nag, suñ demee léegi ci résidence bi, dinañ wane fi nga xam ne fi lay sëriñ bi daan toog, fi nga xam ne moo nekkoon màkkaanam, fi mu defoon kii bi nga xam ne waa Kër Baay Laay, comme kii sëñ As Diop nekk fa, ñoo ko indiloon kii ba néeg ba mu nekk fa ci kii ndigalu Yelli Manel mi nga xam ne moo nekkoon commandant wu Njaareem, moo nekkoon buuru Njaareem daal, buuru Mbayar ak Sambe. Waaw, loolu tamit digganteem ak Yelli Manel tamit am na ci lu rëy loo xam ne xëy na suñu amee temps dinañ ci wax. Waaw, suñ jógee ci résidence bi nag nga xam ne fa la def 13 mois, jóge fa dem kër gu mag, dem ziyaare kër gi. Suñ demee ci kër gi nag dinañ gis place yi nga xam ne fa la sëñ bi nekkoon ak place yi nga xam ne ndax da ko def divisé woon en trois parties, boo xam ne moom doon wax ne kër gu mag gi Buxaatal Mubarak, mu divisé ko partie bi nga xam ne foofu la daan toog di recevoir nit ñi, ak partie bi nga xam ne moom la tudde Bayti Rasul, mooy fi nga xam ne moom la def 15 jours ak yonent bi, ak fi nga xam ne foofu moom dafa ne dafay wéetal yàlla rek, kenn daaw fa dem su fekkee ne nekk na fa. Voilà, loolu suñ ko visité jumaa ji nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne mooy benn jumaa boo xam ne moom moo ko rëdd boppam ak tànkam. Waaw, ak daara kaamil bi nga xam ne jour bu ne danañ fa wàccee cinq kaamil. Foofu mooy jumaa, benn jumaa boobu tamit, waaye benn daara joo xam ne 28 personnes doon nekk, 25 chaque jour depuis fi sëñ bi jógee ba léegi danañ wàcce cinq kaamil. Voilà.
Jërëjëf sëñ El Hadji si leeral mel noonu. Kon ni nga waxee noonu, loolu am na solo. Kon su ko defee incha allah ñu daal di kii incha allahu rabbi rek baax na incha allah, jërëjëf.
Mbokk yi topp Mbectemi TV ci màggal fii ci Njaaréem, muy màggal Rama Masiri bi. Ni ngeen koy wax woon ci liggéey bi rek, bàyyeekoon nañ fi nga xam ne mooy préfecture. Ginnaaw gu ñu dégloo jëwriñ si El Hadj Ndiaye mu wax ñu itinéraire bi, xamal loolu ñu ne ñu ngi jëm si fii ci résidence bi. Kon nag ñu ngi nii jëm taxaw ci tey ci buntu résidence bi nii taxaw, ku gis nataal bi ci ginnaaw xam ne ñu ngi ci. Waaye ñu ngi nii di leen seen ñoom mbooloo mi ñu ngi ñëw di dugg si ci bërëb bi ngir ziyaare si. Waaye fi nga xamante ne fii la sëñ bi nekkoon laataa muy àgg fee ci kër gu mag muy Bokhatul Mubarak. Kon su ko defee dañu leen di gàttandu incha allahu rabbi, ànd ak ñoom ci biir wan leen bërëb beeg yooyu yëpp rek, lépp lu ci am leer incha allahu rabbi jëwriñ El Hadj Ndiaye dina ko leeral ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Kon ñu ànd ak suñu caméraman daal di wéyal liggéey bi, jërë ngeen jëf.
رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بموجب العدا. أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلما. لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسو مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بسارات ترى مستحسنا. وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من مدى يقل كن يكن يا من يكون منا لم تكن. ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور. يقول لي كن فيكون هادي منك بلا علم ولا تهادي. نفيت إبليس لغيري أبدا في شهر ذا وكل من لم يعبدا. وجيل من قد آمنوا وأسلموا.
Bi ci màggal Rama Masiri bu Njaaréem bi, li ñu leen waxoon sànq ci tàmbali ga rek, li nga xamante ne bàyyi ko nañ préfecture, jaar fi nga xamante ne mu nekkoon ci résidence bi, jëm si nañ fi nga xamante ne Mubarak. Ñu ngi seen mbooloo mi suñ ginnaaw ba noppi. Kon su ko defee ni leen koy waxoon, dañu ànd ak suñu cameraman daal di ànd ak ñoom dugg ci biir kër gi nga xamante ne fii la ku tedd ki nekkoon, def fi 15 at ci biir Njaaréem. Nga xam ne kër gi ku nekk fekk na ko fi, waaye fekk bi fi gën a rëy nag dara gën ci wees bi nga xam ne salaa salaam ganes na ko ci 15 fan, mu def bés bu ne mu def ko at mu 15 at. Loolu fii ci la xewee ci Njaaréem. Kon dinañ leen woon fi nga xamante ne mooy kër gi, wan leen jumaa ji, wan leen daare kaam bi incha allahu rabbi. Lépp rek nga ànd ko Mbectemi TV ci bis bi nga xamante ne màggal Rama Masiri bi di 15 janvier bi. Sëñ Alaaj, dafa mel ni bàyyi ko nañ fi nga xam ne mooy résidence bi jëm si ci kër gu mag gi. Ni nga xamoon sànq ci liggéey bi, waaye fi ñu toll nii ba jigéen nga am dëgg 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 yëg-yëg bi nga am?
Yite bi ma am mooy fexe ba nit ñëpp xam taarixu kër gi, li ci nekk yëpp nag. Fii mooy benn place boo xam ne ci àddina boo fi teg sa tànk dina la wóor ne Serigne Touba amul feneen. Fii mooy place bi nga xam ne moom laa doon wax sànq que fii la Serigne bi recevoir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pendant 15 jours. Kenn kenn fekku leen fa. Ku leen ñetteel du kenn ku dul Yàlla sunu borom. Ndax Serigne Touba njaareem gi mu fi ñëwee, ñëpp xam nañu résidence surveillée la woon. Résidence surveillée soo koy wax ñu bari duñ xam lan la. Mais genre denc lañ bu ñu leen denc boo xam ne alors maanaam daal prison, mais duñ la tëj. Dañ lay bàyyi nga nekk ci kii, waaye nag da ngay ñëw toujours di signer pour wane ne yaa ngi comme sëñ bi nag, comme yonent bi xamoon na ne sëriñ bi mënta ñëw Màkka te dara gënu ko woon kii lu may dem Màkka, ndax loolu dong ko dese woon ci géej yooyu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko man maa lay fekk si, indil la Kaaba gi nga siyaare ko, ma dellu. Ma dellu boobu nag la ñu wax ne xamuñu ndax dafay bàyyi Kaaba gi wala boog ñu indi, mais daal indil na ko ko mu siyaare ko pendant 15 jours yoo xam ne 15 fan yoo xam ne moom la def 15 at yi nga xam ne moom la def bu xatal mu barak. Xamuñu ba day naan 16 at la sëriñ bi def fii. Déedéet, 16 at ak 4 fan la def ci njaareem, mais 15 at la def fii ci kër gu mag. Mais te dama ne benn bésu Serigne Touba ci kaw suuf ak fu mu mënti doon ëpp na ay junniy at ci benn place. Kon buñ ko ci wàññil dara, kër gu mag la def 10 at ak 3 weer, 15 at ak 3 weer. Fee mu def fa 13 mois, muy at ak benn weer soo ko compté ci weeru tubaab. Su dee ci weeru olof def na fi 16 at ci biir njaareem, 16 at ak 4 fan.
Kon bon fii nag nga xam ne fi la defee 15 at, fi la recevoir yonent bi, fi la ko yonent bi yónnee Zam-Zam mu ko fi naan, fi la ko ñi doon tànqali ndox ca Touba di ko ko fi indil. Ci xalimaam la doon gas, mooy gar kii bi nekk fii, ba ndox ma nekkoon Touba ñëw fii fekk si ko ci njaareem gi. Kon bon place baa ngi nii.
Ji nga xam ne muy jàkk Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaar jàmm. 15 at yi nga xam ne moom la ñuy màggal te Sëñ Touba am ko fii, jàkka ji mu doon jullee diirab 15 at mooy jàkka ji nu toog. 15 at yi am njaareem yépp fii la doon jullee, mooy jàkkaam. Lii ci sun ginnaaw, Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne jamono yooyu mooy sët bi mag ci sëti Serigne Touba yi, moo tabax tabax bii jàkka ji muy jàkka yi Sëñ Touba ji, Sëñ Cheikh a ko tabax. Photo boobu ngeen gis Serigne Touba photo wu ko, ay dénk nekk ci gannaawam, da ngeen ko gis sax bu ñu génnee, bu ñu duggee ci biir kër gi, am na lu ci bokk, mi ngi fi. Ci jàkka ji li ko Sëñ Touba photo woo woon. Booba jàkka ji dénk la, Sëñ Touba daa génn taxaw ci buntu bi, tolloog buntu bi ñu portale ko. Sëñ Cheikh nag moo ko tabax nii, Gaynde Fatma. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye bi mu koy tabax itam ci yéeneem juré ja, ci bëgg doomu aadama yi yépp di jariñu, fi Sëñ Touba doon teg ak basangam di fi jullee, dafa ne foofu nañ ko bàyyi bëti taalibe yi di ci tege, mooy lii ci sama gannaaw. Foofu la sëriñ bi doon toog fu diirab 15 at yi mu am njaareem, fii lay toog di fi jullee waxtu yu juróom, fi lay naafila weeru koor, fi lay defee lépp luy xeetu julli di jaamu Yàlla, fii la ko doon defee. Ndax jumaa ji naam moo ko tabax, waaye mosu cee julli julli goo xam ne julli farata la. Moo ko ubbi itam, waaye ñaari it la ci julli. Li ko waral nag, ginnaaw fii bi ñu ko fiy indi, résidence surveillée lañ ko fi indi, xamul kañ lañ ko fiy jëlee. Kon l'islam mayu ko fi ngir mu saxal fi julli fi jumaa. Moo taxoon mosu fee julli jumaa. Sëñ Tuubaa fi mu ne addina ba mu daj, benn dëkk la fi Sëñ Tuubaa mas a jullee jumaa. Addina ba mu daj laa wax, mooy Njaañ. Njaañu Njaga Fatim la Sëñ Tuubaa mas a jullee jumaa. Booba ndaw la, tuut tànk la, ña nga Pataar. Mooy bañ ba xare ba jeexee, bañ wàññi ko ba dellu Pataar ca gannaaw Njaañu Njaga. Muy jóge Pataar nag di dox ak tànkam di ñëw Njaañ di fa julli si ajjuma. Njaañ ñoo amoon jumaa ju Sëñ Tuubaa mas a jullee ajjuma. Waaye fu dul Njaañ amul dëkk bu la ne Sëñ Tuubaa mas na faa am julli na fa ajjuma. Ndax mës ta toog fenn foo xam ne julli ajjuma war na ko fa. Ndax génnul loxoy tubaab yi, fu mu àgg fu ne xamul tey la fay jóge, xamul suba la fay jóge. Te lislaam nag daa mayiwut nga mel noonu ba noppi di julli fenn jumaa di ko fa saxal. Moo tax fii lim fi yàgg lépp mosu fee julli jumaa. Fii nag la doon jullee moom waxtu yu juróom, fi la doon naafila weeru koor, fi la doon defee lépp luy xeetu ibaadaat di jaamu, fii.
Fii la ko defee, fi mu doon toog mi ngi nii di ko def. Moo tax Serigne Cheikh bi muy tabax jàkka ji mu bàyyi fi Serigne bi doon toog. Boo gisee ñu def ko nii sax, nit ñi dañoo xër, dañ daan tibb suuf si, di ko tibb, di ko tibb ba loolu doy waar lool, ndax suuf si mën nga koo yóbbu mu laal fu mu wërta laal, wala mu dem ci lu mu wërta dem, wala koo xaaye na mu war a mel dëgg ba war a tibb suuf si melu ni. Waaye bu ci sëba tegee rek sa aajo mën naa faju. Waaw, ci ndax ci gëm gi rek la nekk, gëm gi rek ci les di jariñoo. Kon nag jàkk ji mooy jàkk Serigne Touba ji nga xam ne diir 15 at yi ma am njaareem yëpp fii la ko doon defee. Maa ngi jéggalu ndax soj may rek moo ma jàpp ba tey, waaye murit moom du wàcc, day ciy ne ba muy faatu rek. Waaye murit du wàcc. Bu murit doon retraité kon ma retraité, waaye murit da du à la traité. Waaw, da ciy ne ba faatu rek. Li tax ñu julli ci ñaar rakka nag te ayatul masjid la. Jàkka moom boo ca duggee te muy waxtu julli da ngaa koo war a nuyu, da nga koy nuyu, moom la ñuy wax tahiyatul masjid. Faaw nga julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ja, looy def ci biir jàkka ja nga door ko caa def. Rawatina nag biir kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne néeg bu ci nekk 50 néeg yi nekkoon ci biir kër sëñ bi, sëñ Tuubaa gii, néeg bu ci ne sëñ Tuubaa ci jëmmam bu ca masaa dugg soxla dara ca néeg ba, te moom moom néeg bi, waaye balaa jël loola day julli ñaari ràkk ba noppi. Ndax néeg bu nekk suñu borom ñaan na suñu borom mu defal ko ko jàkk te Yàlla nangul na ko ko. Moo tax sëñ Tuubaa ne waj'al buyuuti kullahaa masaajida yaa naafiyan man laa yakuunu saajida. Mboolem néegam yépp ñaan na Yàlla, Yàlla defal ko ko jàkka. Moo tax mësta tàbbi ci benn néeg ci kër gi, 50 néeg a fi nekkoon. Waaye benn néeg bu muy soxla ab téere wala lenn dugg ca, balaa jël lam soxla day julli ñaar rakk ba noppi def ko tahiyatul masjid. Ndax néeg bu ne ñaan na ko suñ borom te suñ borom defal na ko ko. Ndax sëñ Tuubaa lum ne Yàlla defal ma ko rek mu defal ko ko. Waaw, kon nag rawatina nag jàkkaam ji, moo tax ku fi dugg muy góor muy jigéen, bu dee waxtu woo xam ne julli war na la, da nga koo war a nuyu. Waaw, bu dee waxtu woo xam ne nuyu jàkka jot na, am na waxtu yooyu nag moom da ngay taxaw, ndax bu ñu noddee timis diggante boobu kenn du fi naafila. Boo xasee julli timis dootoo naafila ba ba ngay julli xas safar boo jullee tàkkusaan dootoo naafila ba ba ngay julli timis. Gannaaw timis rek ngay door a tàmbali di naafilaati. Waaye boo xasee sëlmal tàkkusaan moom jeex na, dootoo naafila. Booy jàng alxuraan bàgg ci sujjóot sax da ngay ciy raay sab ji rek, waaye doo sujjóot, ndax waratoo dëpp sab ji ci suuf. Waaw, loolu moo tax. Kon nag fii mooy jàkkay Serigne Touba. Ñu xool barab bi, ñaan fi kenn ku ne la mu bëgg mu gën ko fee ñaan, suñ borom dolli ñu tawfeex ak taysiir, dolli ci réew mi jàmm ak ak jub ak ak juboo ak ak jubal. Yàlla na ko fi suñ borom dolli ci barke borom Touba Xaadim Rasul. Kon Ramo Masir yi ñi ngi ci liggéey bi rek. Kon dañuy jóg rek àgg ci biir kër gi, jaar fii ci gaal yi nga xam ne mooy gaal yi sëñ bi yóbbu woon ci géej gi ba noppi, yóbbu leen gànnaar, yóbbu leen Jolof ba andiwaat leen Njaaréem. Bu ñu fa jógee nag jaar ci jàkka ji nga xam ne moom moo bokk ci jàkka ji fi nekkoon, dénk yi fi sëñ Tuubaa taxawoon ñu portale ko, door a àgg Bayti Rasuul daal di ma jël. Kon bismillah. Bu ñu demee bunt bi mi ngi ci kaw fuy ci biir téere yi. Ñu dindi woon jàkka ji nag indi ko fii dénk yi, waaye nit ñi li ma wax rek dañoo xër, ñu koy xobbati di xobbati di xobbati ba moom mujj tax ñu def ko nii, ndax bu dul lool rek day mujj jeex ba lu ci bokkul kenn dootu ko gis. Waaw.
يا ذا بعد الصلاة ما سناي هل كردين بك نسيت كما قليت عن الأناي لك امتداد يا ذا الصلاة يا ذا الفلاح يا ذا الغنى بك
Moom bàyyi rek la. Kon na nga xam ni Baye Mbaye, man sa doom laa, doomoo naa, bàyyoo naa la, doomoo nga ma, ndax du yàgg rek lii dina jeex, waaye njureel gi moom du fi jóge mukk. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal suñu kanam, bàyyi la fi baax a baax a baax, ndax xel mi nga, ndax li xam-xam bi nga génn fii, ñu bari ci ñun amuñu ko woon. Tey wane nga ni tey jii Njaareem kenn mën ko génn ci yoonu murit.
Waldina anta xayra haadin basara. Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te deefu ko dab. Sëñ Bamba ko sempi mu raw yaram bi nam Fall. Ku sopp maami Sëñ Lamp Fall defal ni lu màggal ko. Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te deefu ko jot. Sëriñ Bamba ko sempi mu raw yaram bi nam Fall. Cheikh Ibra Fall raw na ay maasam te deefu ko jot. Sëñ Bamba ko sempi mu raw yaram bi nam Fall. Siwal bakki yumo saadatuna abadan nga xam ne dooñoo.
Kon loolu du lu ñu laam-laame. Dañu xam ne ñun Njaareem lu ñu am ci Sëñ Tuubaa, mën naa ko wax fi kenn amu ko. Te Baye Mbaye leeral na ko léegi léegi ci lu leer nañ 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 ñu ci ñëwaat. Kon nag di ñaan Baye Mbaye, Yàlla yàggal ko suñu kanam, Yàlla fayal ñu ko bu baax. Ñëpp gan yëpp ñëw nañu, ndax bu ma limee damay juum. Gis naa daayira yi, gis naa ustaas Ba, gis naa ñëpp, gis naa jigéen ñi, gis naa tout le monde. Na ngeen xam ne tey jii maa dalal gan yëpp. Kon maa ngi leen di gërëm, di sant seen yitte yi ngeen bàyyi ngir bis bi, yitte yi ngeen bàyyi ngir Alaaji Njaay ak équipe bi nga xam ne moom lañu, ñoom sëñ bi sas liggéey bi, ñu di ko doxal. Kon tey jii bu bis bi melee nii, yéen ñee na ci jàpp taaral ko ba ñoom Alaaji Njaay mën cee sawar ba bu ëllëg, ba bu déwénee ñu mën fi teewaat.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla lépp waaye lu coono bi fi waay daj, képp ku fi waay def sa ñaq, Yàlla na ko sunu Borom jàppale mu nekk ay tiyaaba kese. Ñu ñaanaat Yàlla ku fi teew ren, Yàlla na fi teew déwén. Ñi fi teewoon daaw ñu jiitu, Yàlla na sunu Borom xare àjjana. Yàlla nañ fi teew waa déwén ñun ñëpp.
Jaara bu baax a baax, di am mbégte lool itam ci teew gi ñu fi teew. Xam naa kàddu yi du gudd ndax li matoon a wax ci bis bi ak boroom bis bi di boroom dëkk bu tedd bi di albuqa al mubaraka, Cheikhna al Xadim, ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la fi bokkaloon nekk ak ni ñu nekke woon ak moom. Loolu lépp la ca aju suñu wayjur bu baax wii fii nekkoon léegi di Baye Mbay Ngiraan, suñu wayjur, li ci matoon a wax lépp wax na ko. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal li ko bokk yu baax yi wax ginnaawam rek. Bi mu noppee liñ ko ñaanal rek, loolu rek la ñuy wax amiin, te di ko feddali. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk aw fanam te yokk ak wéram te gën ko barkeelal xam-xamam ba mu mën a àggale yéeneem ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi. Xam nañu ko bu baax a baax a baax, ndax ñun, man mii njaareem gi laa defee lépp, mën naa ko wax, diggante kër sëñ Moor, kër sëñ Malick gi nga xam ne fa laa jànge alquran, sëriñ Bachirou Dieng mii di ma dégg, dama sëriñ Malick booleeloon, ndax bi may ñëw damaa fekk sëñ Malick nekk ci daanaka ci mujj gi rek, waaye mu jox ñu sëñ Bas mu àggaleel ñu. Ginnaaw bi kër sëñ ma dem di kër sëñ Abdourahim dem, sama sëriñ ma jàngal xam-xam moom it. Kon yaakaar naa xam naa fi lu bare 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 bari. Moom Baye Mbaye mi ñu xam, ñu yàgg koo xam lool ci kër sëñ Mor. Sëñ Mor fonkoon ko lool, daan ko liggéey loo liggéey yu am solo ci alquran ak xam-xam. Kon Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, suñu bokk yu baax yi ñu fi fekk yëpp, ak yi nga xam ne ñooñu fi jiitu te dellu, ak ñi fi desandi, ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di beral nuyoo sëñ Alaaji, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jotal nuyoo soxna si, soxna Maam Bousso, ndax suñu teewaay fii teewaayam la, moom lañ fi wuutu. Moom ci boppam moo waroon a ñëw, waaye ni nga ko xamee rek, dañoo am suñu maam di wayjur ci moom, di doomi maam Yelli Manel, di soxna Coro. Maam Coro doonoon sama soxna sa bopp, sama xarit, ndeysaan, moo noppalu tey jii ci bëccëg, wala boog tey ci bëccëg daal lañ ko denc. Soxna si doon waaj ba war a ñëw, far mu am teq-teq boobu. Ñu sàkku ci ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla jéggal ko te yërëm ko te xare ko àjjana. Jar naa itam ñambaas dara. Bu ko defee ma tënk ko ci kàddu yu gàtt rek. Baye Mbaye wax na ko bi muy jeexal waxtaanam, taxaw na ci ñaari bayit yi nga xam ne mooy siaaru, symbole mbooloo mi sëñ Alaaji jiite, muy mbooloo mu am solo, muy liggéeyal sëriñ bi ci Raamu Masiri yi, tudde seen bopp Raamu Masiri. Raamu Masiri di waxi sëriñ bi, muy ay woy, ay bayit yoo xam ne ñaar rekk la. Li muy am am solo, ñaari bayit rekk la yoo xam ne sëriñ bi da ko wutal tarjumaan. Manees na ko tuddee ak xasiida, ndax xam ngeen ne xasiida du caagee nag mooy woy yu bari wala diiwaan wala recueil, waaye léeg-léeg benn bayit sax dana taxaw taxawaayu xasiida, bayit woo xam ne dañ koy tuddee yatiim, nga xam ne moom rek lay doon. Sëñ bi def na ci yu bare bari yoo xam ne boo ko doon wër ci ay xasaay doo ko ci fekk. Léeg-léeg mu def xasiida goo xam ne ñaari bayit lay doon yoo xam ne da koy tuddee ay seex. Yooyu mën na sa cee boole ñaari bayit Raamu Masiri yi nga xam ne ci lay leerale li tax ñu andi ko Njaareem, te sababu zahiri yi Junj na ko ci, waaye sababu baati yi ko gën a yitteel junj na ko ci. Waaye tarjumaan ji dafa wax: bismillahi rahmani rahim, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu sallallahu taala alayhi wa sallama wa barak bi haadayni albaytayni wa bashir bihima jamia xizbika almuflixin. Daal ne amin ya rabbal alamin. Soog a wax: raamu masiri ila Jurbel lada lasashi law aayanu sirra ma fi seyri ma raamu fa seyru mawtun ala man naazau wa ada wa innahu xayru ibqa lii wa ikraamu. Am na it wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Sëñ bi moo koy mooy binde noonu, day laal di laalaat. Wa innahu xayru ibqa lii wa ikraamu, wa innahu liya ibqaun wa ikraamu, ñaar yëpp wér na jóge ci moom. Loolu day lu am solo, ndax tarjumaan ji dafa julli ci sallallahu alayhi wa sallam ba àggal, wax ne: Yàlla, maa ngi ñaan nga bégal yonent bi ci ñaari bayit yi. Ñaari bayit yi fu ñu ko jànge na yonent bi bég. Xam ngeen sallallahu alayhi wa sallam moom, mboolem lu sëñ bi liggéey ci xasida lépp mbéga ma. Saa bu sëñ bi wax na nee na saa bu ma jëlee sama xalima di bind rek, sallallahu alayhi wa sallam day bég, day muuñ. Waaye nu mu bégee rek noonu la seytaane di amee naqar. Ida katabtu ibtasama sujaau wa haraba alxibbu lahu awjaau. Saa su ma bindee rek sallallahu alayhi wa sallam day muuñ, mooy jàmbaar ji. Waaye alxibb mooy maanaam saay-saay bi, ku bon ki, Iblis, day daw ànd ak ay mitiitam ak ay naqaram. Mu ne: Yàlla, maa ngi ñaan nga bégal nag yonent bi ci ñaari bayit yi, waaye bu mu yem ci moom rek mbégte mi, nañ ci bégal mboolem sa kuréel gi nga xam ne dañoo texe, muy jundullahil xaalibuuna yeeg anbiyaaw yeeg mursaluuna yeeg awliyaaw yeeg ulama amiluuna yeeg ñëpp ñu baax ñëpp. Ñaari bayit yi sëriñ bi ñaan na mu doon seen mbég. Loolu muy lu am solo. Mu ne nag bu ñu taxawee ci lu gàtt ci li bayit yi ëmb, nga xam ne ci la dëxëñ li tax tubaab bi sàkku jëlee ko Ceyeen Jolof ci 1912, janvier 1912, ni ngeen ko wax, ni ñu ko waxee léegi, andi ko Njaareem. Dafa ne ñoom day dañoo sàkku sama ñëw Jurbel. Gis nga baatu Jurbel sax la jëfandikoo ngir dëppoo ñoom ci seen langage, ñoom ni ñuy waxee. Mënoon na wax Njaareem wala beneen tur, waaye dafa ne Jurbel. Ci atum lasas lañ ko sàkku, mooy 1330 comme ni ñu ko waxee léegi, tolloog 1912. Mu ne waaye bu ñu gisoon law aayanu al muayana, mooy bu ñu jàkkaarloo woon di gis ni may gise man sëriñ bi mbootum li ne ci demuk Njaareem gi, kon duñ ko sàkku. Gis ngeen baat yi mu jëfandikoo ci bayit yi, day baat yu ko ñor lool ci dox bi muy dox digganteem ak maanaam jëm ci boroomam, muy baatub as-sayru. As-sayru, saa bu ngeen di xool ci xasida yi, su koy jëfandikoo doxub biir lay doon, ñaar lu ci ëpp doxub baatin lay doon. Léeg-léeg mu tekki doxub zahir, waaye lu ci ëpp doxub baatin lay doon, mooy doxam bi nga xam ne moom lay dox jóge ci boroomam jëm ci boroomam. Nga xam ne booy jàng asiiru maal abraari, baatu asiiru baag ak masiri baag ak sayri baag sirtoog mustaqaatu sayri yëpp yiñ xare ci sayru yëpp ci dox lay tekki. Yooyu la jëfandikoo fii ci bayit yi. Raamu masir yi, masir mooy samak dox, sàkku nañ samak dox jëm Jurbel ci atum 1330. Waaye bu ñu xamoon, bu ñu jàkkaarloo woon ak mbóot mi nekk ci demuk Njaareem gi, kon duñ ko sàkku. Daan ne ndax waxul ab tukki, waxul ab dox, doxub saayi wala mashi wala yooyu, dafa as sayru la jëfandikoo comme ni mu ko doon jëfandikoo ci asiru, ndax loolu mooy doxub biir bi nga xam ne maanaam bihi sirtu min rabbi li rabbi muwahhidan jam waxoon ci asiru, mooy wéy rek ba wa sayri ilallahi bil muxtaar intahaaji yëpp, dox bi àgg ci boroomam ba bi muy taalif Nuuru Daarayni di ci firndeel jeexuk dox bi, te boobu mi ngi Njaareem, lépp baatu sayru lay jëfandikoo. Kon sayru bi lu ko ñor a ñor la ci bind yi. Moo tax mu ne nag kon fa sayru dem gi, dox bi, ñëwug Njaareem gi, Mawtun ak dee lay doon, ak dee. Gis nga baatub dee moom, xam nañ ne mooy li nga xam ne mooy li gën a rëy ci luy niru ak jeex. Mënoon na wax fanaa, am na fu mu ko waxee ci tubaab bi: fanaauhum amma qaribin sa yura inshaa man kullan abidi sayara. Ñoom nasaraan bi France ak ñu ànd ak ku ànd ak ñoom, ku leen jàppale ci seen complot yi ñu ma doon def, na nga xam ne ñoom seenu jeex balaa yàgg dinañ ko gis bu soobee Yàlla mi nga xam ne moo leen soppi ñoom ñëpp, def leen ñu nekk samay jaam. Sëñ bi kat, boo gisee Yàlla may ko lii mu ko may, te ña ko doon xeex tey kenn déggatu leen, mooy dafa nekkoon ci li Yàlla bëgg rek. Daan ne innal aqibata lil muttaqin wal aqibatu lil muttaqin. Loolu moo ko may loolu. Mooy kon dëgg moom mooy mujj. Yàllante woon ak ñu xam li fi ne ak li fi Sëñ Tuubaa def ba gën a àndandoo, booloo, nekk benn. Xam-xam baa ngi fi, koom-koom baa ngi fi ci ñun ñëpp, xel maa ngi fi, lépp a ngi fi. Sëñ Alaaji, ñoo ngi tënk foofu suñuy kàddu, di la sant bu baax ci taxawaay yi. Wax naa ne xëy na wax ji mën naa gudd, waaye li mat a wax lépp waxees na ko. Dama doon wax rek ci turu soxna si, soxna Maam Bousso, di nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant bu baax a baax, di la yóbbante nuyoo ci njaboot gi yëpp ak ñi nga ànd liggéey bi yëpp. Di siyaare bu baax sëñ Xaasim mi fi teew, wax dëgg Yàlla di suñu nijaay, di suñu kilifa, di ko sant bu baax. Bu fi teewee mel na ne Cheikh Mountakha teew na fi, sëñ Mamoor teew na fi, ak ki ñu baax ñi mu àndal ñëpp di ay kilifa. Ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla daal ñu yàgg fee daje te kenn bañ a wuute, te Yàlla yokk xéewal yi, yokk kattan gi, yokk man gi, ba kenn ku ne la nga yéene ci bisub Sëñ Tuubaa bi le 15 janvier bi nga mën koo def, defal ko sa bopp, waaye nag ànd koog say bokki taalibe, ànd koog say bokki jullit. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Tuubaa ko tax a jóg te muy lu dëggu nag. Looloo tax ma bëggoon sëriñ bi toog, ndax xam naa li mu bëgg ci Njaareem. Léegi xolam tooy na ba ronxoñam sotteeku ndax ni mu mel ci Njaareem. Moo tax ma ne ko mu jóg, ma ne ko toogal, mu toogaat. Waaye sama kilifa la, surtout Sëriñ Touba la, surtout Yelli Manel, di sama sët aussi, di conférencier international. Nit ñi sañ koy fii ba États-Unis. Mi ngi ni toog, maa ngi la koy wax keroog, maa ngi koy wax sànq ci ngoon. Mu ñëwal fii boppam, waajuram bu jigéen di sama jarbaat ñëw fii, waajuram bu jigéen tantam génn àddina tey, woon sama xarit. Maa ngi koy ndax lii ma Serigne Touba teg ci sama loxo te mu wóor ma ne ma du leneen, Serigne Touba moo ko teg sama loxo. Billaahi, su dul dëgg Yàlla, su ma ciy wax li ma ciy wax, ñi fi toog ñëpp laa koy seereel. Toog man maay nijaay yi yëndi ñu toog fee, Xarjata Faal mi ko jur, sa ki topp ci sama baay moo ko jur, muy sama doomu bàjjan. Kon moo jur yëlli, moo jur ki, moo jur Sagar Fall, moo jur Mbaaxaan. Kon yow maam ji nga doon wax léegi sama ne yow sa maam ñu tuddee ma ko nag mu ci recevoir aussi Serigne Touba fii, moo dalal Serigne Touba fii ci Njaaréem. Serigne Touba laaj ko turam, mu wax ko, mu ne ko Yilimaan, na nga dem Màkka te def ko ci alal joo xam ne ju la lew la, joo xam ne yaa ko liggéey sa loxo. Mu dem ca toolam yi nekk ca Godegel, ca Ngooñik, bay fa, jël xaalis ba dem Màkka, ñëw woote Mbayaar ak Sàmbe, ñu koy wooye buur Mbayaar ak Sàmbe. Mu ne bu ma kenn wooyeti buur, parce que buur yëli rek la doon tudd. Dem naa Màkka, ñëw naa te sëriñ bee ma ko sant ceddo la. Waaye nag bu ma kenn netti sax yëlli, ndax yëlli turu ceddo la, nañ ma wooyee Alaaji. Moo tax man ñu bari xamuñu ne Yelli Manel mooy sama turandoo, nekkoon borom kër sama bàjjen bi topp sama papa. Loolu bëgguma sax guddal, waaye damay wax rek loo xam ne sëriñ bi suñ ma yóbboo ca waañ wa ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ma dem ca waañ wa, te ñi nekk ci seen biir ñoo ne ma bul waxati sax loolu, sëriñ bi la dox. Dañoo toog, sëriñ bi boole ñu ak sëñ Abdou Samad, Yàlla na dégg lii. Ñu toog, maa ngi ànd Sëñ Mahfouz ak sëñ Sam mi toog sa wet, sëñ Sam mi ngi ci toog di sëtu Serigne Touba, ak sëñ Mahfouz di sëti Serigne Touba, di samay sët comme ni nga ko nekkee. Biñ ne dañ biñ commencé rek di wax, am ko fëgg bunt bi, muy Mourtala Guèye, mooy bëkk nekk boobu di takk ceinture gi. Sëñ bi xool ko, parce que dafa ne nañ commencé waxtaan bi rek, mu fëgg bunt bi. Sëriñ bi xool ko, mel ni ko sax ku mer, ne ko lan la? Mu ne ko sëñ Muntaxa moo ma ne naa ko woo jox la téléphone bi. Mu ne ko acca, mu jox ko, mu wàcc toog ci suuf wax ak moom. Mu ne ko jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. Kon de xanaa boog ma indi leen booba ñii di def na le dinaa leen tudd fële leneen. Ñi ngi toog, man ñii rek laa àndaloon, te duñ ma bàyyi ma wax lu dul dëgg, te ñi ngi nii di seti Sëriñ Tuubaa. Mu ni sëñ bi nee na waxtaan wi faral ku laay nee na lenn ni Sëriñ Tuubaa ci njaareem munul woon a am tudul bés bi sëñ Alaaji la wax, sëñ Alaaji Njaay mi jàpp. Ndax su Serigne Touba ñëwul woon le 15 janvier ci njaareem, dara Serigne Touba du am ci njaareem. En dëkk yi nga xam ne Serigne Touba jaar na fa, ku ko fay màggal leen. Serigne Touba defal ñu loo xam ne defal ko kenn, ndax ñëw dëkk ak ñun fii, ni mu ko waxee, plus de 16 ans. Te encore Serigne Touba du juum, ndax su joxe woon bés boobu ne 15 at yi fi Serigne Touba def ci njaareem mooy doon màggalug njaareem, kon dafay juum. Maa ngi ci jégalu, waaye Serigne Touba du juum, ndax Serigne Touba defu fi 15 at ni ko Serigne bi waxee léegi. Soo ko xoolee sax ci weeru tubaab, mi ngi fi ñëw dëkk bés bi muy le 15 janvier 1912, jóge fi dem Touba le 19 juillet 1927. Soo ko calculé ñaata la? 16 ans 6 mois et 4 jours. Loolu dañoo war a xool lan mooy taarixu nombre boobu, chiffre boobu, 15 at, 6 weer ak 4 fan. Su doon benn fan sax, 16 at la gën a jege ci weeru tubaab. Te soo ko xoolee ci weeru olof, weeru olof dafay wàcc 2 fan wala benn fan ak digganteem ak weeru tubaab. Soo ko boolee 15 at, at lay doon ak lu topp. Kon soo ko jëlee ci weeru l'islam, mi ngi fi def 16 at ak 4 fan. Kon xam nga ne Serigne Touba mi tëb waale kenn, te ñépp a ngi toog, billaahi mu wax loolu. Waaye loolu rek laa bëggoon sëriñ bi kii, ndax Serigne Touba moom ci boppam, Sëriñ Mountakha nee na bis su ngeen àndee rek man maa ñëwal sama bopp, barke alxuraan, su ngeen àndee man maa ñëwal sama bopp jiite bés bi. Waaye nag man du ma teggi waxi Serigne Touba, moo ne ma yow la sa bés la, man dinaa dem topp ci keneen ku ne voilà li ko sëriñ bi wax du ko def, parce que ñoom le 24 décembre ak le 25 décembre lañ doon def seen kii bi. Ma ko defee 2 at, parce que soo gisee seen carte yi dañ ci bind sixième édition. Ñun suñu bos tey mooy huitième. Sëñ Mountakha di huitième xalif, sëñ Abdou Moustapha di huitième xalif. Mu woo ñu le 8 bi passé, ñu yóbbu 15 car, muy le 15 janvier, mu 15 jours la def ak Serigne Touba, yonent Yàlla Muhammad fii ci kër. Kon dara du ci hasard, lépp lu am la. Waaye nag fi may jeexale rek sëriñ bi dem mooy Serigne Touba daf ñoo defal loo xam ne defal ko fenn, war ñu loo xam ne war ñu ko kenn. Ba tey dañ koy négliger, ndax ni ñu koy négliger mooy leen suñ toppee li Serigne Touba wax ci ay xasaay itam, dañuy wax rek moo waxoon lii, moo defoon lii. Waaye lépp ci boole ci li nga xam ne noonu la économie pays di développé, dootuñu Sénégal jaar yéemu googu mu tëddee njaareem dafay am. Kenn dootu fi xiif, kenn dootu fi mar, kenn dootu fi rafle, kenn dootu fi am lenn. Ndax luy faj wax na ko, nu nit di liggéeyee ci àddina ba am àddina wax na ko, bind ko, ni ñu koy jaaree, baykat yi ni ñu ko war a jaaree, ni ñu ko war a defee, Serigne Touba bind na ko teg ko. Nu nit di fajoo, Serigne Touba bind na ko teg ko. Nu nit di amee koom-koom, Serigne Touba bind na ko teg ko. Waaye du ñu ko jàngal, ndax tubaab dafa ne on ne brûle pas le grenier sur lequel on est assis. Mooy lan? Sàq mi nga xam ne yaa ko moom toog ci, doo ko taal. Sàqum France mooy fii. France amuñu dara dara, mais du ñu bëgg ñun ñu xam ku mel ni Serigne Touba li mu fi bàyyi pour ñu mën a ñun jëfandikoo loolu suqali suñum réew. Dañoo ñaw, dañoo ñaw, xam ni ñuy def, amuñu dara, mais fexe nañu ba nga xam ne Ñun duñu gis li nga xam ne ñu mel noonu loolu lañu fi bind bàyyi ko fi. Dañuy jàngal ci école bi loo xam ne jariñu ñu dara. Du ñu def lu may dem liggéeyal tubaab bi, mu toog fa mu toog di jariñoo ci li nga xam ne moom la fi Yàlla ak yonent bi bàyyi. Te li nekk ci njaareem gi nekkul fenn ci àddina. Le fait que rek nit war a ñëw gis li nga xam ne moom la fi Serigne Touba bàyyi, texe la ci képp ku ko gëm te ñëw fi. Dañoo war a def ñun li tax ñuy def lii, dañoo bëgg nit ñi di ñëw, ñu laay leen biir, ñu ñëw di xool li nga xam ne moo fi li sëriñ bi bàyyi. Mooy li maire doon wax léegi naan le, comment dirais-je, le tourisme religieux. Yemul ci loolu, mais am na ay xasaay itam ak mbind moo xam ne ku ko gis sa yaram araama safara. Am na yoo xam ne ku ko jàng tubaab dootu la. Te ñu ngi ñuy def ba tey. Sénégal mësta am indépendance. Tubaab ñoo ñu choisir président, ñoo ñu choisir lépp. Soo gisee su politique jotee ñu daw dem France, li ñuy campagne France moo ëpp li ñuy toog fii ci dëkk bi. Lu tax? Dañuy dem négocier ji. Français yi ku leen neex, su la neexoon ñu gis taaliba ba nekk fële yooyu, ñu ne ko su def ko président de la République du Sénégal, kenn mënu ci dara. Ñun nag ñoo war a xam loolu te jàngi Serigne Touba te bañ a jàngi li ñu tubaab yi di jàngal. Serigne bi, bëgguma laa fay téye muy gën a yàgg, waaye mën nañ ci développer fii ba, ndax li ma wax daal mooy lenn: Serigne bi wax na ma ne sa bés bi moom la, ne ñi ànd leen ak moom te def bés bi. Ñu bàyyi bés bañ doon def muy le 24 décembre ak le 25, ñu bàyyi bés ba ñëw ak man ci bés bi nga xam ne moom la, parce que tey la ñuy def, waa kër gu mag tey lañ koy def. Te ñëpp xam ne ku nekk Njaareem xam ne ne le 24 décembre lañ ko doon def, muy bésu Jésus Christ. Sëñ Tuubaa su fi kii du def lenn ci bés boobu nga xam ne yontu Yàlla Insa moo ko moom. Kon man de maa ngi koy gërëm bu baax ci li ma defal, ndax xam naa ne de Sëriñ Tuubaa bàyyiwu ma. Te nag am na yoo xam ne sax jarutoo wax. Xam naa ne ku ko gëstu di nga gis loo xam ne su déwénee, soo amul li nga dana doon neneen. Jërëjëf.
Duñ ci guddal, li mu bëggoon rek nañ ko.
Mbokk jullit, mbokk internet di topp Mbectemi TV, ni ñu ko waxoon ci tàmbali gi suba ak léegi rek ci màggalu 15 janvier bii di 2023 bi, ñu ànd ceeg waa Maro Ramo Masiri te gis jiital jur El Hadji Ndiaye. Mbokk yi, ci bëccëg ba léegi ba ci guddi gi wan nañ leen liggéey bi, wan leen li nga xamante ne moo xewoon ci bëccëg gi ak ci ngoon gi ak ci guddi gi lépp rek. Kon nag yaakaar naa tey jii lii mooy li nga xamante ne moo indi woon tey jii fii ci màggal Ramo Masiri bi di 15 janvier 2023 fii ci Njaaréem. Kon mbokk yi, foofee lañ leen di def nag tàggatoo bu dul tàggatoo bu dul jeex, di wax naan ginnaaw Yàlla du jeexal, ke Sëñ Fall du doyal, ku ñu bëgg Sëñ Fall nañu téyel. Kon Yàlla Sëñ Fall sax ñu defal ba ñu jeexal mu jëñu di ñu dugal ay nañu beral. Am Yàlla gën a jafe nag, Yàlla na ko Yàlla yombalal, wante ñàkk Yàlla gën a yombal, Yàlla na ko Yàlla jafeel. Lépp lu ñu am Yàlla ñu am Yàlla, lépp lu ñu mënta ñàkk Yàlla ñu am Yàlla. Yàlla na Sëñ Tuubaa dugal ci gaali xéewal gu doog ci géeju mucc. Yàlla na sëriñ bool saafara tawat, yokku xam-xam, am ak mën-mën. Yàlla na sëriñ bi am lu mu bëgg ci ñun. Kon lu jub ñu xam ne ci borom bi la, lu dëng ñu xam ne ci malit moomatul. Kon Yàlla na seex ci liggéeyal Xaadim Rasul ba keroog bés bañ su ci barke Xaadim Rasul. Mbectemi TV au cœur du mouridisme, jërë ngeen jëf.